Bismil ilaa Seyxul Xadiim la ni wayal. Mbër maa ngi nii moo jar di way te koy jëfal. Bismil ilaa Seyxul Xadiim la ni wayal. Mbër maa ngi nii moo jar di way te koy jëfal. Na ñépp ñëw te jéema xam kan laa di way. Jëwrin la moom ñeel sun yonen ki mooma doy. Abdul ilaa gu wér ca moom moo diw turam. Xadiim la yit ju ñépp xam ngir mooy jëfam. Saa way wi yit am na sabab, kon déglu ko. Bisam ba moo jub seeti yow baawaañ nga ko. Fukkeelu fan yu teg 8 yu wér. La xëy di war fasam wa fi sahri safar. Jël waa këram jébbal rakam ak aw ñoñam. Ne Cerno kon gaa yaa ngi nii na ñépp xam. Tàggoona kon war xawnu laahi way fasam. Moo jiitu yit soldaar sa woon ngir pas-pasam. Te sëñ bi ne zaahir sa mooy noon yaa ko dar. Baatin ba nag ahlu badar ñooy ña ko wër. Noon yaa ko gaw booleeg di teg ko ñaawteef. Mu yokku jom kasaa fitam di tànneef. Dem nañ Gabon Karambasa li mbër wali. Sëriñ bi it di teew di wax fa yaa wali. Dem nañ Gabon Karambasa li mbër wali. Sëriñ bi it di teew di wax fa yaa wali. Dem nañ faneen fu bokkul ak yi ma filim. Lii lépp rekk bëggoon a jël ay bakkanam. Jullee ci géej ak ay karaama yum waxul. Lii lépp am yal nan ko buur dolle fayal. Jullee ci géej ak ay karaama yun waxul. Lii lépp am yal nan ko buur dolle fayal. Lii lépp am yal nan ko buur dolle fayal.